Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéey ak konam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi warham wa karrim waxtarim waazim wa bashir wa amin wa farrih mawlana sayyidina wa mawlana Muhammadan bi qadri azamati zatika, amin ya rabbal alamin. Siixa bi dañ fas yéene ànd ak yéen tey nag la sunu 300 jotaay ak 17, 317e jotaay. Sëñ bi tàmbalee ko ci allahumma, te mooy woo Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Mu ñaan ko ba mu ko woowee ba noppi ne ko maa ngi lay ñaan nag nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mën naa dana firi arrahmatul xaasatu almaqrunatu bi taadim, yërmaande ju spécial gu ànd ak màggal. Waaye wasallim, na nga ko dolli wóolu te na nga ko musal ci lépp luy naqas manquement. Waaye wa barik, na nga ko barkeel, na nga ko dolli ak barke, na nga ko dolli yiw ak ngëneel. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa. Nga xam ne da ngaa reconnaître na yonent bi mooy sang bi ñuy topp, mooy ki ñuy méngoo. Muhammadin mooy turam dëgg-dëgg, wa alihi ak ñoom, wa saabihi ak i saxaabaam. Waaye war xam na nga yërëm, na nga ko def, na nga ko defal ci sa yërmaane ji la yelloo ko maqaamaam. Wa karrim, na nga dell, na nga ko teral, na nga yëkkati maqaamaam ci yow. Waxtarim, na nga màggal darajaam ak personnalité am fa yow. Waazim, na nga ko dolle xisma, lépp lu yàllul ci moom rek na nga ko soril. Moom maxsum la, waaye fii da ngay ñaan Yàlla feeñal xisma googu, leer feeñalal ko aw xeetam. Wa bashir, na nga ko bégal ci sa ngërëm lu màggale ak dappetoog jege la. Wa amin, na nga ko defal sécurité, defal aw xeetam sécurité ci barkem. Wa farrih, na nga bégal xolam, bégal xolam waxtu wane nga gis ak aw xeetam nekk ci ak njub, nekk ci mucc. Loolu moo koy mooy mbégtam xolam. Bi xadri azamat saatika nag, li yëpp nag ci kem sa màggaayu jëmm, te laa xadda li azamatillahi, kon màggaayu Yàlla amul fa mu yem. Kon nag bu ne bi xadri azamat saatika mooy lu yemul fenn, lu amul app, lu amul doye, loo xam ne dafa bare bare ba kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo peese. Kon màggal yonent bi ak julli ci moom, julli goo xam ne amul yem waaye amul jeex, mu tëjee ko amin yaa rabbal alamin, Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla mi nga xamee ne yaay borom bi def yi. Kon gis nga siixa bi dafa jotal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli, sëlmal, barkeel, yërmaande, teraanga, warmaal, xisma, mbégte, sécurité, mbégte xol. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu yépp la sàkkol ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon siixa bi siixa la boo xam ne jaamia bayna al maqaamaati, maqaamu nubuwa, maqaamu safaaxa, maqaamul umma, maqaamul qurbi minallahi. Bokk na ci ay ngëneelam moom siixa bi day dundal ci xol soppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg sa xol bi bëgg yonent bi di ci gën a nekk, deel julli ci yonent bi ci siixa bi. Julli gi siixa bi day dolli cofeel ci yonent bi ak mbëggeel, waaye di dellu di dolli ak aju ci yonent bi. Day tax ñu jéggal say bàkkaar, day tax ëllëg nga am ràmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Siixa bi ku koy sikar dalay xëccal leer, dalay defal stabilité ci xol, waaye day tax moom itam nga def at taxalluq bil adabil xadimi yi, te mooy nga boole mixé màggal yonent bi ak yaakaar ak reconnaître nga ne lam li ma li ñu koy wird nag amul lim spécial boo xam ne moom la ñu war a wax ku ko bëgg a wird, waaye nag dafa am ci dafa lim bu ubbeeku la, comme neex di ko def 11 wala 31.
33 au moins, 66, 92, 46, 70, yëpp ay lim la ba 100. Comme neexee di ko def 313 wala 1000. Ku am aajo wala mu am sàkk ubbeeku ouverture wala ne ci jafe-jafe bëgg caa génn, moom mën na ko def 313 wala mu def ko 1000. Waaye daal li am solo dëgg-dëgg mooy lim boo man nga def ko rek, waaye nag nga fexe booy lim nga ànd ak booy wird nga ànd ak teewlu xol. Kon siixa bi siixa la bu yaatu bu bari ay ngëneel, day dolli cofeel ci yonent bi, njéggal, leer, ramm, sécurité. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.